Salaamaaleykum mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi. Fii mooy dalal xel bu kër Serigne Saliou Mbacke bi nekk Touba 28, imaabul Serigne Bassirou Mbacke. Ñoo ngi nuyu mbokk jullit ñëpp ak taalibe yi jàpp si dalal xel bi yëpp, di leen siyaare, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, ki ngay gis mooy Sëñ Taala. Sëñ Taala ndeysaan, moom daa xaw na am ay jafe-jafe yu ndaw rek, daa nekk fii si mbedd yi, xam nga, mais ñoo ngi koy lijjanti. Mu nekk xale boo xamante si nii ndeysaan jaar na daara, jàng na, mais amoon jafe-jafe pour xel. Fas yéene nañ ko yóbbu, nee nañ Mbàkke la dëkk, bëgg nañ ko yóbbu ba si yaayam. Dem naa ci kër papaam, mais papaam tamit lu mel nii daf koo xaw a dal, nekku fa. Waaw, defal nañ ko ay saafara ba mu tane nii ba dal. Bëgg nañ ko yóbbu ci yaayam, mu nekk fa, ñu di ko toppatoo foofu, parce que moom xale bu ndaw la. Waaw, képp ku gis ko am problème rek, wala mu wéradi, wala mu nekk mbedd yi, wala mu jaaxle, wala kuñ abandonné, wala koo xam ne ay mbokkam dañ ko génne, nañ ko yebal fii ci dalal xel bu kër Serigne Saliou. Waaw, wala mu woote ci numéro bi 77 137 47 24. Waaw, képp ku am naqaru xol tamit wala lu la metti, bul xuloo, bul xeex, wooteel ci 77 137 47 24. Ak képp ku bëgg a jàpp ci liggéey bi, ñoo ngi jaajëfal ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.